Su ñu jógee foofu, dañuy seetaaniwaat beneen vidéo nga xamante ni kii nga xamante ni mooy Bah Diakhaté. Jamono yi ñuy gis nag, gis nañ ko, ñu ràññee ko bu baax a baax, mu doon benn Sénégalais patriote boo xamante ni dañ ko ràññee ci ay sorties ak ay analyses yoo xamante ni ak ay investigation yu doy waar yoo xamante ni mi ngi koy def di génnee. Te boobu ba tey ba muy wax, gisuñu kenn koo xamante ni yëkkati na porté ko plainte pour diffamation wala ne ko li nga wax fan nga ko teg, weddi ko. En tout cas, Bah Diakhaté mi ngi def ay liggéey bu am solo jamono ji ci Sénégal pour gën a leeralal askan bi, gars yi gën a ubbi seen bët. Comme man Seydina Tange Tandian, ni ma koy defee ci journal People, ni ma koy waxee saa su ne rek, li ma ñor mooy 17 millions de Sénégalais. Ginnaaw 17 millions de Sénégalais yi, amul keneen ku ma ci ñor, ndaxte askanu Sénégal la ñuy défendre, Sénégal la ñuy défendre. Donc Sénégal moo ñu ñor. Mais nit ku nekk nag nu ko neex mu gisee ko. Mais li am solo mooy nit ki am na sañ-sañu wax li muy wax, mais la ca des, yow mi koy déglu, yow yaay xool, su la neexee nga gëm ko, su la neexee bu ko gëm, ndaxte amul kenn ci ñun ki nga xamante ne mi ngi wax bu ne nit ñi par la force da ngeen ma war a gëm wala par la force da ngeen war a jël seen carte jox ñu ko pour gëm li ñu leen di wax. Ñun en tout cas dañuy éveiller, di yee nit ñi. Ci biir yeete boobu nag, ku mu neex nga gëm, ku mu neexul bul gëm. Comme ni ma koy defee, noonu la koy Bah Diakhaté di defee. Muy Bah Diakhaté amul lu mu laajte, muy Seydina Tange Tandian mu Serigne Saliou amul lu mu laajte. Émission la ñuy def. Ci biir émission boobu, ñi ciy wone la ñuy wone nag, askan wi ñoom ñooy xoolal seen bopp. Seydina Tange Tandian lu mu wax yanu na maanaa wala yanuwul maanaa, su ko neexee mu gëm ko, su ko neexee bu mu gëm, ndaxte forcé wuñu kenn gëm. Bah Diakhaté aussi pareil. Nañ dem seetaani vidéo Bah Diakhaté bi, ñu dellu si waat.
Ma wax ni ma li ngay wax na lañ ko mën vérifier. Ma ne la waxoon naa ni il faut partir vers Ziguinchor, bu ngeen fa demee, vous aurez toutes les informations. Mais en tout cas, li ma mën a wax ba wax ko mooy paa bi, xam ngeen ne ba mu ubbee port Ziguinchor, avant mu koy tëj, donc ki nga xam ni moom moo fa nekkoon, et tout le monde peut aller vérifier, c'est son frère ki nga xam ni gérant la woon, moo fa doon faral di gérer, c'est son rebelle yi nekk Casamance yëpp doomoo nañu Ousmane Sonko, rakkoon nañu Ousmane Sonko. Ci loolu laay ñëw ci ki nga xam ni mooy l'élément le plus dangereux du MFDC, muy ki nga xamante mooy Daniel Diatta, ki nga xam ni dafa xonk cur ak deret, loxoom dafa xonk cur ak deret jamonoy MFDC.
83 jusqu'à
Daniel Diatta, kii mooy Daniel Diatta. Loolu la moo nekkoon lan ma fekkee ni ngi fàttaliku imam bi ñu rendi woon Bangaa Sonko, ñu mën a gëm ni foofu lan moo tax ñoom ñu war a doomoo ak Sonko, lan moo leen lié woon ak bàyyi Sonko ba ñu war a mën def Sonko seen doom. Donc daa leen digtal léegi vidéo boo xam ni moom mii Daniel na ci wax lu leer a leer a leer jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Donc ñu bàyyi leen ngeen dem ak moom Daniel, ngeen déglu ko bu baax a baax.
83 jusqu'à nos jours. Ça fait combien là? 53 ans. On n'est pas prêt à détruire ça à l'armée du Sénégal. Avec tout le respect qu'on a à Ousmane Sonko. C'est notre fils, c'est notre jeune frère. Et que donc cet aspect, je ne suis pas du tout d'accord avec Ousmane Sonko. Malgré que tous les Sénégalais l'ont accompagné.
Diatta, xam nga mbir boo koy wax da ngay dut baaraam. César Atoute Badiate moo ko témoigné jëmale ko seen doom Ousmane Sonko. Donc loolu mu nekk loo xam ni ça mérite multu multu question, ça mérite multu interrogation, ça mérite aussi que les Sénégalais bëgg seen réew, xam seen réew, xool bu baax a baax li nga xam ni war nañ ko mën a càmbar, di ko def ak di ko wax. Donc bu fekkee ni pare na, donc César Atoute Badiate jouer un rôle déterminant. César Atoute, boo jëlee Salif Sadio, rôle xamante ni xeex la boo xamante ne ko xeex koon armée du Sénégal. Tey kii bu taxawee mu ne clairement ñoom MFDC, ki ñuy xaar tey, ki ñu doon xaar di ko déglu, di ko teewlu depuis jamonoy Émile Badiane, maanaam Ousmane Sonko la. Donc lii César Atoute Badiate moo ko wax. Donc maintenant ñu dem tey nag ba ñu sant ci gërëm ci bu baax a baax suñu sœur Anita Diop, parce que nag benn waaye nee na ma moo Ousmane Sonko mooy ki nga xam ni moom lañ doon xaar depuis jamonoy Émile Badiane, depuis 1972. Mi ngi koy ñaanal fan bu gudd. Nee na il est le leader que le MFDC a tant attendu, maanaam mooy leader bi nga xam ni ñoom xaar nañ ko depuis Émile Badiane, mënuñu koo am. Donc loolu témoignage la boo xamante ni César Atoute Badiate moo ko témoigné jëmale ko seen doom Ousmane Sonko. Donc loolu mu nekk loo xam ni ça mérite multu multu question, ça mérite multu interrogation. Les gens l'ont accusé, parce que leeruma moo tax soriwuma ci, mais les gens l'ont accusé d'avoir été à la pointe, c'est Georges. Leeruma nag parce que du ma taxaw wax ni moom ci ñi rey la bokk, mais am naa sañ taxaw ne clairement que ni imam ba deewoon Bangaanga, donc moom moomu mooy ki nga xamante ni moom moo ko rendi woon. Donc kooku mooy kii mooy Daniel Diatta. Donc bu fekkee dem na ba am accointance ak ki nga xam ni moom mooy César Atoute Badiate, donc bu boobaa ci mairie bu Dakar fi nga xam ni après nag Moom mu taxaw wax Ousmane Sonko ne: j'ai pas créé Pastef, on a créé le Pastef et on m'a demandé mu ñëw doxal li nga xam ne mooy Pastef. Ci biir loolu ñu ñëw indi ñu parti boo xam ni ay couleur am ak couleuru MFDC ñoo niroo. Indi ñu parti boo xam ni ak emblème Pastef, parce que bu ngeen xoolee ci biir li nga xam mooy fañoo MFDC, daa nga fekk benn segg bu fa taxaw. Bu ngeen ñëwee ci P bi nga xam moo nekk ci Pastef, da ngeen fa fekk même segg mu taxaw fa, maanaam même panthère bi. Panthère boobu mooy Esamaay. Esamaay mooy segg ci Joolaa. Segg boobu, boo demee ci bu ñu lay expliquer ñoom rebelles yi, mooy la panthère blessée mènera son
Kon yaakaar naa ni ñoo déggandoo vidéo boobu nga xamante ni kii di Bah Diakhaté def na ko ci ay révélation jëm foofa ca Ziguinchor, rawatina mu yëkkati benn rapprochement boo xamante ni wax nañ ko ci diggante mouvement MFDC bi nga xamante ni rebelles yi ñoom ñoo ko jiite ak kii nga xamante ni mooy maire Ziguinchor di leaderu Pastef di Ousmane Sonko, dagaan baatu askan bi pour ñu jox ko mu jiite Sénégal atum 2024. Bah Diakhaté nag xamal na ni que tey ñii di rebelles yooyu nekk ca Casamance doomoo nañu kii nga xamante ni mooy maire Ziguinchor di Ousmane Sonko, rakkoo nañu kii nga xamante ni mooy maire Ziguinchor di Ousmane Sonko, magoo nañu kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko di maire Ziguinchor di leaderu Pastef. En tout cas gis nañu daal depuis 2011 jàmm am na ci Casamance, ginnaaw bi nga xamante ni affaire rebelle yi yàgg na biir Casamance. Ginnaaw loolu nag gis nañu bi Ousmane Sonko nekkee maire Ziguinchor, coow li bari na trop, rebelle yi ñu ngi fa di jàkkaarloog armée bi, ñenn ñi ñu ngi leen di dogale ci yoon yi di jël seen ay alal. Maanaam dafa mel ni coow li dafa sukkandikuwaat ba armée sénégalaise duggoon ci biir affronté leen, ñu ci bare daw, ñu for fay arme yu bare. En tout cas liñ ci mën a wax rek, ñun suñu xalaat la ñuy wax. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñay seetaan nag mooy ni ma koy waxee saa su ne, da ngeen di déglu vidéo yi ak xel te bañ ko dégloo xol, ndaxte képp ku par parloo soo dégloo par parloo rek, ëllëg ak ci biir gaal boobu suy suux da ngay suux te di nga suuxaal ak ñeneen. Mais su dee dañu ne Sénégal moom moo ñu ñor, war nañu ubbiwaat suñuy bët bu baax, xool kan moo xamante ni mi ngi ñuy wax loo xamante ni kii kat ay kàddoom méngoo na ak loo xamante ni jëm na ci intérêt Sénégal, ak kii nga xamante ni ay kàddoom méngoo na loo xamante ni jëm na ci loo xamante ni day suqali Sénégal, ak ñii nga xamante ni dañuy xool sénégalais yi fan moo gën a métti ñoom, ñu ne xaaral ma jaar leen foofu, utiliser leen uniquement pour am seen baat, su ko defee ma mën a accomplir samay mission li nga xamante ni yàgg naa ko rêvé, yàgg naa ko def. Ku nekk xam na ni que Casamance, ñu ci bëri ci wàllu rebelle yi dañuy jàpp ni que Casamance bokkul ci Sénégal. Casamance dañu jàpp ni bokkul ci Sénégal, dañ ko bëgg a jox indépendance am. Tey yaakaar naa ni Casamance bés bu amee indépendance am, ñu génne ko ci Sénégal, naka lay Sénégal di doxee? Ñu xool Casamance fi mu nekk ak frontière am, est-ce que loolu dina continuer? En tout cas sénégalais, chaque jour Yàlla yónnee ñu ay misaal. Yàlla nag du ñëw toog rek la ñu suñu problème yëpp, dafa am ay misaal yu ñuy yónnee ne wàccee naa leen ci kaw suuf, ay doomu aadama ngeen, ku si nekk am na xel, xalaat leen bu baax a baax. En tout cas jot na ñu ubbiwaat suñuy bët bu baax a baax, ginnaaw bi ñu jógee ci leeral yooyu nga xamante ni kii di Bah Diakhaté indi na ko, def ay révélation ci wàllu rebelle yi MFDC ak ki jiite pooru Ziguinchor ak kii nga xamante ni mooy maire Ziguinchor di leaderu Pastef di Ousmane Sonko.
Ah, taskatu xibaar yi, métier bu noble la ngeen yor, dëgg la. Ku siiw yéen a ko siiwal, dëgg la. Ku yàqu yéen a ko yàq, dëgg la. Man li may laaj.